Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.
الحمد للحق المبين.
من كونه لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. سدد لساني، نوير جناني، صف أماني وسد براي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñooy topp Daaray Nuuru Daarayni fuñ fi mën a nekk, moo xam ci groupe WhatsApp bi la, moo xam itam ñi nga xam ne dañuy topp ci Nuuru Daarayni Xidma ci page YouTube bi ak plateforme yépp yi nga xam ne Nuuru Daarayni ma nga fa. Noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak moroomam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Juróomi baat yi nga xam ne dara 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 gënu koo màgg ci am nuyoo, dara itam gënu koo sell, dara itam ëpp ko yiw ci am nuyoo. Ñaan yooyu nga xam ne nag nekk na ci biir ak yiw yooyu nga xam ne làmboo na ko moom nuyoo boobu yépp, ñu ngi koy joyal mboolem jullit ñépp, di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu defal mboolem jullit ñépp tawfiix. Waaye nag ñu ci beralit ak ñaan goo xam ne dañ koy joyal di ko jëmale ci alxalifatul am di tariqatil muridiya, al Cheikh Muhammadul Muntaqa ibnu Cheikh Mahamadul Bachir ibnu Cheikhuna Cheikh Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di ko ñaanal suñu borom bi tabaraka wa taala mu dolli ak wéram, waaye mu dolli aw fanam, ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islaam mu defe ko nu faw xa njortam ak njorti mbooleem jullit ñépp. Mbokk yi, mu mel ni ni ma ko waxe woon ci suñ jataayu démb bi, mooy ni dañoo tàbbi ci weer woo xam ne weer la woo xam dañ koy jagleel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir ci la gane jamono, ci la feeñ. Te moom kat damay wax ne suñ borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne mooy xayrul wara, mooy xayril wara, mooy koo xam ne lépp lu suñ borom bind, moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam malayka la, moo xam garab la, moo xam rab la, moo xam lu mu mën a doon rek, suñu borom bi subhanahu wa taala nee na maa ngi ko bind ci darajaam. Waaye ci biir loolu itam mbindeef yépp yi ma bind ak lu mu mën a doon rek, la ma ca gënal mooy doomu aadama. Waaye ci biir doomu aadama yi nag, ki nga xam ne moom a gënal ci ñoom ci seen biir mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag kon waxtaan ci moom bis bi mu feeñee jamono, nga xam ne daañ ci ñëw ci biir jataay yi, ndax Jazbul Xulub insha allahu rabbi di xasida goo xam ne sëriñ bi melal na ci yonent bi nu ne, tagg ci yonent bi nu ne, ñaane ko ci nu ne, xamlee ko ci nu ne. Moom la ñuy dal incha allah, ànd koog yéen nag ba ca gàmm ko, ànd koog yéen itam incha allahu rabbi ba keroog ñuy génn weer wi incha allahu rabbi, ci ngëneel yi nga xamante ne weer am na ko, ak itam gane ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono am na ko. Loolu nag kon mbég moomu nga xam ne moom la yonent bi indaale, leer gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam indaale, tawféex gi nga xam ne ci la jaam ñépp di mucc tey ak ëllëg nga xam ne moom la indaale, ak bi mu feeñee jamono fa mu fekkoon jamono ak fa mu ko yóbbu, loolu yépp sëriñ bi gaaral nañu ko ci biir xasidaam yi, rawatina xasida gi nga xam ne mooy xasida ak Jazbul Xulub. Bu ko defee nag mbokk yi, foofu la ñuy jooyal waxtaan wi rek. Xam naa nag du nekk benn jataay, waaye ay jataay jataay lay doon insha allah rabbi, comme ni ma ko waxee, nga xam ne dees na ci def ay jataay ba gàmmu gi, waaye diirub gàmmu gi wéyit bu fekkul mu mat, das koy wéyale ba keroog xasida gi insha allah rabbi di mat. Ñu jàpp ne nag balaa weer wi jeex xëy na niñ ko bëggee népp daanu ko amee noona, wala dana nu ko amee noo xam ne xëy na dana faw ko suñ jot, ndax lépp rek dañ koy teg ci yitte, la ca des nag ñu teg ko ci pas-pas bëgg sëriñ bi itam mottalil nu ko, te it am nañ ci yàqin lool. Di jaajëfal nag mbokk yépp yi nga xam ne ñooy topp Daaray Nuuru Daarayni. Kon incha allah rabbi dañuy daal di ñëw ci xasida gi rek ci kàttanu borom bi. Bu ko defee mu mel ne xasida gi jullit ñu bari ràññee nañ ko ci di ko dégg ñu koy jàng, wala di ko dégg ñu koy waxtaane, wala di ko dégg nuñ ko mën a dégg daal, dana xam ne kon xasida gi mooy xasida gi nga xam ne moo commencé ci Sëriñ bi daf ci commencé ci sant boroomam subhanahu wa taala, màggal ko, màggal lu bari ci moom ci ay tedd nga am, tudd ko ak yu baree bari. Bu ko fee dañuy am rek ba ay abiyaat yuñ ci jukki, daal di ñëw nag ci nuñ koy wasaare insha allahu rabbi. Sëriñ bi wax ne: alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitaabi almustabin maa jamii niqami. Ahmadu rabbi alasim xamdan kathiran la yarim musalliyan ala alkarim qaada alwara lil munqimi. Mu ni kon alhamdu, mboolem xeeti cant yépp ñeent lañu. Lil xaqi, ñeel na aji dëggu ji nga xam ne mooy borom subhanahu wa taala, al mubin, ki nga xam ni léppam dafa fés mu feeñal ko. Man mooy ki nga xam ne kawnahu ak nekkam, yabin biir na, feeñ na, lii di ma ñeel man Cheikh Ahmad Bamba, alal kitaabi, jaare ko ci téere bi di alquran nag moo tax ma koy sant, al mustabin, alquran ji nga xam ne moo leeral lépp, maa jami ñaqami nag, àndaaleeg mboolem xéwali Yàlla di xéwale, moo tax may sant borom bi subhanahu wa taala. Ahmadu rabbi al asim, ahmadu maa ngi sant nag ak di gërëm rabbi yow sama borom, al asim mi aji màgg, amdan kasiran laa yarim, xamdan cant goo xam ne ngërëm loo xam ne kasiran day bari, laa yarim dootul dog, du am yamuwaay. Musalliyan ala al karim qaadal wara lil munami. Musalliyan may ñaan nag xéwal ala karim ci ku tedd ka, qaada day wommat alwara mbindeef yépp, lil munami jëmaleen ci seen borom mi leen di xewale. Askuru sal arsil majid, mu ne askuru nag gërëm naa, sant naa, sal arsil majid borom aras ju màgg ja, shukran cant goo xam ne yulaaqihi day dajeeg masit ndolleen, ndax Yàlla moo ne la in zakartum la azidannakum. Ba tey muy wax ne suñu borom bi subhanahu wa taala moom da daan wax ne, daf doon wax ne musalliman may ñaan itam mucc alwaxit ci ki wéet ci jukko yépp mu yonente bi, bikal kali ci sama xol wa kallimi ak samay wax. Chakartuhu nag is xasani, mu ne chakartuhu nag gërëm naa ko, sant ko, is ngir xasani jagleel na ma man Cheikhul Xadim bi xidmatil maasani. Lan la la jagleel? Mu ni bi xidmatil maasani, ci liggéeyal ki nga xamante ni mooy far bakkaar yi te gën a kawe ñépp nag. Faa xidmatin fil alani lahu wa faaka wallami. Mu ne saa xidmatin nag ngir may boroomub liggéey fil alami ci lu feeñ, lahu di ñeel yonente bi, wa fakka te daana may gàjjil wala mu dajjil ma wala mi samay jéng. Lahu xitaabi daahiya, lahu ñeel na ko xitaab bi samay waqante daa yan may ay ñaanaale nag bi maa yuhibbu maadiya, di ñaanale la nga xam ne nag sopp na ko maadiyan ngir may aji di ci wëy. Waxaadiya ahradiya saadan li daar lil karami. Mu ni ba ma defee loolu nag, waxaadali ci la ma moom matale moom Yàlla, ahradiyan samay xemmemteef, saadan muy dolleeku nag, li daaril karami muy lu jëm ci këru tedd nga di àjjana di yóbbal. Yaa rabbana, yaa rabbana nag yow borom jullik suba, yaa rabbana yow borom jullik tisbaar, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana yow mi nga xamante ne yaa moom tàkkusaan, yaa rabbana yow mi nga xam ne yaa moom jullik timis. Yaa rabbana askur sax yanaa lil muntaxa. Mu ne nag yow borom bi moom julli gee, uskur na nga sant sax yanaa suñuy jëf bil muntaxa ci daraja yi Muhammad mi nga tudde al muntaxa, ku ñu tànn ka, al muxtarami di ku ñu wormaal. Mu ne lil Mustafa la si turaam, turaam sàkkoof na lil Mustafa ñeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ëllësi la nga xam ne lëhoo salaatun wa salaam, lëhoo da koy ñeel salaatun wa salaam ci xéwal ak mucc ñu koy sàkkul. Maam ti daahi kullaham, maam ti daahin àndaaleeg sama tagg kullaham ci bépp at goo xam ne rumtu maa ngi koy sàkkoo minal mukarrami ci ki nga xam ne day teleraate. Salli Yàlla na nga dolli xewal ala man ci ki nga xam ne ay jaxal defu na xutbal wujud di inaal, def na lan xutbal wujudi di sangu mbindeef yépp xiina xal jamono bi mu feeñee rek, wa alihi sawi nixal wa sahbihi wa karrimi. May ñaan xéwal googu nag wa alihi ci waa këram, sawi nixal ñay borom mayya, wa sahbiya ak ay àndandoom, wa karami ca nga teddal ko, na nga ko teral. Salli na nga dolli xéwal ala man ci nga xam ne nag defeef na ko xayra nabiyin fudila, maanaam xayra nabiyin muy ngën gi yonente, fudila boo xam ni des koo gënal, xiina abu nan jadala fii tiinihi wa asimi. Mu ne nag biñ koy def ngën gi yonente moom yonente bi, xëy na abuna mooy jamono bi nga xam ne suñu maam Aadama mi ngi tënu fii tiinihi ca banam ba, wa hasimi na nga màggal yonente bi. Kon mu ne wasalliman yaa rabbi yaa nag, wasalliman na nga dolli mucc yaa rabbi yaa yow Yàlla suñu borom, alal xitaami lanbiya, ala xitaami lanbiya ci ki nga xam yonent, ki nga xam ne yonent yëpp buñ dajee moom moo leen di tëj, mooy mujj gi. Wal mursaliina lasfiya imaaminal masami, wal mursaliina ak maanaam ñi nga mës a yónni ñëpp, Al asfiya ñu sell ña. Ki may ñaanal nag mooy ki nga xam ne mooy suñ jiit ca ñu màggal ko. Wasalli, yal na nga dolli xéwal yow Yàlla nag, yaasal ni'amati, yow mi borom xéwal yi, ala rasuli rahmati, ala rasuli rahmati, ci yonent yërmande bi nga xamante ni léppam yërmande la, moo tax nga yónni ko yow Yàlla. Mexlaahi baabi nixmati sababi kulli, mu ne maanaam mooy mexlaati baabi naqmati, maa mooy caabi bi tëj bépp buntu mbugal, sababi kulli nasabin, mooy sababu maanaam képp ku ñu sàkk nga am, moo tax ñu sàkk la. Wasalliman yaa samadi nag, wasalliman, Yàlla nga doon leen mucc, yaa samadi, yow Yàlla ñépp di jublu ci ay aajo. Waaye nag na nga dolli xéwal ci ala nabi, yonent bi, Muhammadin, te moom mu tudd Muhammad, wa alihi wal xummadi nag, wa kulli si tarassumi, wa alihi ak waa këram, wal xummati, na nga dolli ko ngërëm ci xeetam, wa kulli si tarassumi, Yàlla na nga nekkal ki nga xam ne mooy borom mandarga ya. Yaasal baqa wal xiddami, yaasal baqa wal xiddam, yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki fiy des bu fi ñëpp jógee. Min nii taqabal xiddami, yow Yàlla mi nga xamante ne yaa jiitu ñëpp bi fi dara amagul te fiy des bu fi ñëpp jógee, maa ngi ñaan nga nangoo ci man Cheikhul Khadim sama liggéey. Wal turdi sa taqaddumi nag, mu ne war turdi sa taqaddumi, te Yàlla na nga gërëm borom jiitu gi bihaa ci way ma koy way, moom mi nga xam ne mu niiral la xami moo leeral yoon wi gën a jub. Waaw, moom mi nga xam ne moo leeral yoon wi nga xam ne moo yoon wi gën a jub. Saaka xiyaarul Arabi nag, mu ne nag kii zaaka kii xiyaarul Arabi mooy sangub arab yépp. Zaaka munilil Arabi, kii di yonente bi daal munilul Arabi mooy joxe aajo yépp, lu waaye di wut moom moo la koy jox. Saaka sabi lu talabi, maanaam saaka kii may wax daal sabilu talabi mooy yoonu càkkutéef, tabibu ahli saqami mooy docteur bi faj ñépp ñi tawat. Mu daal di wax ne nag kon mu ne salli ala, na nga dolli xéwal ci kan, ala baabil xuda, ci buntum njub. Naayil mada muuli na da, mu ne nag jëmm ji nga xamante ne naayil mada mooy borom lefu gudd wu yaatu yi nga xamante ni kenn du ko jeexal ay maam, moom it mooy joxe xéwal yi. Mu daal di wax ne nag, mu daal di wax ne lay si laxay daa mooy gaynde ak noon yi, maahir rada mooy far alkane, baabil ula mooy buntub kawe, wal karami ak tedd nga. Mu ne wasalliman alal lamin, wasalliman Yàlla nga dolli mucc alal amin ci ki ñëpp wóolu muy yonent bi. Saakal makiinu wal matiin, mu ne nag zaakal makiinu wal matiin, kii mooy borom daraja ju kawe ji, kii daal mooy borom ku dëgër ba kenn mënu koo yëngal ci dara. Mu daal tee taxtal ne nag kii may way daal mooy ki xett li mbindeef yépp, kii daal mooy ki yeyoo sama tagg yii, kon suñ borom na nga ko warmaal. Mu ne mu daal di wax ne nag zaaka kii kat alwaxiidu mooy ki wéet ci lépp, wal majiid kii mooy ki Yàlla màggal. Mu daal tee teg ne kii mooy ki Yàlla baaxal, kii mooy ki wéet ci jukko yu tedd yépp. Man bistiqaamatin yaxuut ilal jinaani man xami, man mooy ki nga xamante ne yaxuut dafay wommat bistiqaamatin jaare ko ci yoon wu jub jëm fan lay jëmee nit ñi, mooy ilal jinaani ca maanaam ca aljanna. Waaye kan lay wommat nag? Sëriñ Tuubaa ne ki muy wommat mooy ki nga xamante ni ku gumba la. Mu ni salli wa sallim, Yàlla nga dolli xéewal ak mucc, yaa xadiir, yow mi aji dogal, ala siraajikal munir, ala siraajik ci sa maanaam làmmañ wi nga xam ne wala sa lakk wi nga xam ne moom rek mooy li nga xamante ne mooy li leer. Wa huwal basiiru nag wan nasiir bi naqamin wa nixami, wa huwa moom yonente bi al bashiru mooy kii bégalaate ci lan bi naamati ci naam, waaye mooy xuppaate bi naxami ci mbugal. Saaka rasulu raxati, kii may wax faaka kookee kat rasulu raxati mooy yonente bi noflaay bi. Waaye itam kii mooy borom tënk lu yaatu li nga xamante ni ku ñëw dalay jox. Wa saaka sul fasaxati saaka rasulu man xami, kii mooy borom fasaxa bi, ki nga xamante ni bu waxee ñëpp dañ koy dégg. Saaka kii daal mooy yonente bi nga xam ne mooy xamin, moom la suñ borom doyloo ci lépp. Salli wa sallim sarmada, mu ne na nga dolli mucc ak xéwal ci moom. Yaa man kafaani kamada, yow mi nga xamante ni yaa ma fegal njàqare, alal bahidi ahmada, tey dolli xéwal ci aji taaru jiitu du Ahmed. Wali yakun bi naami, te Yàlla nga ma nekkal ci ay may ci darajaam moom yonente bi. Mu ni ko nag yow Yàlla na nga rafetal sama saayir ci darajaam, wa baatini bi taahiri, na nga rafetal sama baatini itam ba mu rafet ci ak laab. Yaa maahiyan kabaahiri bi jaayihi wala mami, yaa maahiyan yow mi kiy far kabaahiri samay bakkaar yu mag bi jaayihi ci darajaam wala mami ak sama bakkaar yu ndaw. Yaa man la day amali, yow mi nga xam ne fi yow sama mébét ci laa koy teg, du ma ko jox kenn. Salli alal musammili, maanaam maa ngi lay ñaan, maanaam Maanaam maa ngi ñaan ci xéwal yi nga xamante ne nga jox nga joxal mag ko xéwal yi nga yow mi nga xamante ne yaay sàmm nit ñi ci guddi, ci yaay sàmm guddi ci képp koo xam ne day nelaw. Waaw, mu ne salli bi kulli kummali nag, yàlla na nga dolli xéwal gu ànd ak ngën gi màgg, maa jamil ummami, àndaale nga defal ko xéwal gi ci mboolem xeetam wi nag. Wa salliman na yaa badiix, yow Yàlla, yàlla na nga dolli mucc, Yàlla yow mi nga xam ne yaa fent àdduna, alal mutaahi wal mutiix, du ki nga xamante ne maanaam moom nga ñu toppaloo. Kon Yàlla, yàlla na nga dolli tawfiix ci ki nga xamante ne moom daf laa topp, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye moom itam moom nga ñu toppaloo, yow borom bi subhanahu wa taala. Mu ne nag saakal, mu ne ki may wax mooy ki Yàlla rambaloo ëllëg, mushafau shafia habibikal mufahami, kii mooy sa soppe bi nga xam ne moom nga rëyal mbiram yépp mu doon lu rëy. Salli alal mubajjali, yow Yàlla dollil xéwal ci ki nga xamante ne yaa ko màggal. Yaa man xamaa xan xajali, yow mi nga xam ne yaa ma fegal, yaa yi fegal jaam yépp gàcca. Wa indakam huwa jali wa indahu wa faqimi, maa ngi ñaan nag nga fegal ma ci yow njàqare ak ci moom yonente bi ci darajaam te nga màggal ay mbiram. Yaa rabbana, yaa rabbana, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay suñu borom, yow Yàlla mi nga xam ne yaa no sàkk. Yaa xillana, yaa xibbana, yow mi suñu xarit, yow mi suñu soppe. Min na taqabal kutbana, taqabal na nga nangu min naa ci ñun kutbana, mbind mii may bind. Bil Mustafa kazullami, ci daraja yi sa ndaw lii nga tànn tam mu nekk yéegukaay bi nga xamante ni ku ci jaar dana yéeg ba yegsi ci yow. Salli wa salliman ala, yow Yàlla na nga dolli xéwal ak mucc ci ki nga xam ne man xat aja baabi bala yow ma alastu bi rabbikum xaaloo balaa, moo njëkk a wuyu tontu ni la an kay yow rek yaay ki bind mbindeef yi. Yow ma alastu awwala mooy ki nga xam ne yow ma alastu moo njëkk a wuyu avant kenn di wax, xabla sawi takallumi, lu jiitu borom wax yay wax, Moustapha moom moo njëkk a wax. Salli ala xayri rasul nag, salli ala na nga dolli xéwal xayri rasul ci ki nga xamante ni mooy ngën gi yonent. Yaa man bihi yaxbu bisuul, yaa man yow mi nga xam ne yaxboo di nga maye bihi ci darajaam bisuul ci lépp lu ñuy laaj. Fil ali wa sahbil hudul, Yàlla na nga dolli xéwal ci waa këram, wa sahbil hudul ak ay àndandoom yo nga xam ne ñu maandu lañu woon. Wal tataqabal xiddami, Yàlla nag ma nangul nag maanaam sama xalima gi, nag ma ko nangul ci lépp loo xamante ne daf koy bind. Xalami maanaam sama xalima gi, nag ma ko nangul ci lépp loo xam ne daf koy bind. Nag ma may itam sama nekku xalima man Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul busharatan muxaddami, busharal muxaddami, mu nekk mbégteem ki nga jiital di yonente bi. Wa kutubihi taqaddumi, waktub bihi, nag ma bindal ci darajaam taqaddumi sama jiitu nag, bila asan, bila asan ci lu ëntaku lor aw alami wala mettit. Salli ala xayri nabi, salli ala xayri nabi, yow Yàlla, Yàlla na nga dolli ci ngën gi yonente bi. Xaadal wara bil ajabi, kuy kooku mu ne xaada wammat na al wara mbindeef yépp bi adabi ci teggin. Yaa man kafaani wadabi, yaa man yow Yàlla mi nga xam ne kafaani yaa ma fegal ajabi, maanaam mbir mu ñaaw mu soppeeku, bi jaayihi wa sallimi nag ci daraja yonente bi, Yàlla na nga ko musal nag moom. Huwa allasi faaxa siwa, mu ne huwa allasi mooy ki nga xam ne faaxa féete na kaw siwa ku dul moom. Minal baraaya bi hudaa, minal baraaya ci mboolem mbindeef yépp bu lem kenn, bi xudaa ñépp daal moo leen raw ci njub. Xataa ba daa kat ba suma mujj na feeñ kat ba suma bind bu ñu bind turam moom yonente bi fii arsikal muassami, ci sa xaras ji nga xam ne lu ñu màggal la fa nga ko bind. Wa fil jinaani wa suxuf, turam boo demee ci aljana ya da nga ko fay fekk, boo demee ca fépp ci aljana da nga ko fay fekk. Wa fil wujuudu, boo demee ci fépp da nga ko fay fekk, boo demee ci fépp ci aljana da nga ko fay fekk. Bi rimaahi wa suyuux nag, maanaam bind nañ ko ci xeej yi, bind ko ci jaas yi, ni yonente bi moo gën ñëpp. Xalaxa kulla nasami, mooy ki nga xam ne moo not, mooy alag itam képp ku doon jaamu xërëm. Te it kii di yonente bi moom moo wommat ñi jub ñëpp di leen jëme ci xewal bi xayri sikri hil hakim, maanaam mu wommatal leen ngën gi lu ñuy wax di alquran, maanaam ci daraja yi borom bi nga xam ne mooy aji des cay aji jiitu bi fi dara amagul. Subhaana man lam yanami, maanaam tudd naa sellug Yàlla gi nga xam ne musta nelaw ca du nelaw. Salli wa sallim sarmada nag, Yàlla dollil xéwal ak mucc ba faw nag, ala lasi xat turida, ci ki nga xamante ni keroog bi muy feeñ ci nga dàq, bi laylatin xat wulida, guddi gi muy gën a si jamono ci nga daal di dàqee nag, fiiha mu di maasami, maanaam ci nga dàqe mboolem ñi daan saxal bakkaar. Laylatu mawlidi nabi, guddi gi mu feeñe mooy ngën gi guddi, ndax guddi googu ci nga gën a jamono. Laylatu mahwiri yabi mooy guddi gi nga fare lépp luy sikk.
Laylatu mahwi taabi mooy guddi gi nu fare lépp luy coono, wa turri za taxasumi, ci la ñu laabale nag képp ko amoon bàkkaar. Biha najaahtu wal falah, ci guddi gane àddunaam ci la mucc ak noflaay lépp nekk. Maha suróori wa najax, ci gane àddunaam ci la mbégte nekk ak mucc. Bi ar raba wa salax, maanaam ci la ñëpp tonawu am bénéfice. Manti fa inni xami, ci la màbbale lépp nag loo xamante ni mbugal la. Kon mu mel ni mbokk yi, xam naa dañuy taxawandi foofu ndax maa ngi yéegaale sax, xaw yi taxawandi foofu incha allahu rabbi. Comme dañ ni leen jotaay yi moom incha allahu rabbi day xal di woy ba keroog xasida gi jeex bu soobee Yàlla, noonu lañ koy ànd ak yéen ba ci gàmmu gi, ginnaaw gàmmu gi lépp incha allahu rabbi fas nañ ko yéene di àndanteeg yéen saa su nekk rek incha allah ci daaray Nooru Daarayni. Kon foofu la ñuy taxawandi, jaafal ñëpp ñi nga xam ne ñu doon topp ci daara ji, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiixi borom bi subhanahu wa taala. Di wax ne xasida gi dafa neex neexit woo xam ne soo koy wax da lay yéege, soo koy déglu da lay yéege ba nga xam ne loo ci ñam rek naan wuy dolli mar lay doon, ndax saa soo loo bayit boo wax rek ba ca topp day mel ni day gën a neex, day gën a neex, ba ca toppaat mel ni dafa gën a neex. Moo tax daanaka rek loo xam ne du doy, loo ci am rek daanaka day doy. Moo tax dañuy taxawandi foofu incha allahu rabbi, bu ñu dellusee dal di wéyale ba nga xamante ne fa la fa xasida ga yam yegg nañ fa. Bu ko defee nag ñu daal di ñaanalante bu baax a baax incha allah, di sant ñëpp, di dogal nag ngant ñëpp ci li nga xamante ne doon nañ ko wax, doon ko jéem a indi muy as lëf rek loo xam ne das koy indi rek ci xasida gi, waaye taxul ñu jot sax dëgg-dëgg di jéem a firi xasida gi ci li ci sëriñ bi wax dëgg-dëgg, waaye ay junj la yoo xam ne daañu leeral tuuti rek ñoo xam ne kon sëriñ bi kat junj na lii jëmale ko ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, waaye dëgg-dëgg tax sëriñ bi jubluwaay gam ca jublu ak xaala bam ca toll ba mu koy def, loola ñun mënuñu koo firi, ndax létti mag moom li Baye Seydou daan wax ne rek gone du firi létti mag. Loolu alxuraan la ci jublu woon, waaye xasida Sëñ Tuubaa itam mënuñu koo firi, ndax xaal bi ci Sëñ Tuubaa amee woon ñun mënuñoo am xaal bu toll noonu ba mën a di firi xasida gi. Waaye nag day am ay tegtal yoo xam ne sëñ bi baaxe woon na ko murit yi ngir ñu mën koo xam, te it jàngaloo woon na leen bañ mën a gëstu ci jéem a mën a xam yenn yi, la ca des mu mot leen ko ci ak laaya biire. Loolu rek la ñuy waxtaane. Kon di dogal ngànt mbooleem waram xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, lépp lu ci dëng nag suñ jëmm yi la, waaye lu ci jub nañ xam ne jëmmi ki bind xasida gi la, muy Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Yàlla nañu Yàlla defal dégg, defal nu topp, defal nu ñu gën a bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kayam ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon. Dama koy faral di wax, nga xam ne dafa bëggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom sëriñ bi, ba daf daan giñ sax ci bëgg gi mu bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Billahi ahbabtu rasulillahi laan wax. Kon bëgg ak bëggam moom wóoluwu ci woon boppam sax ci di ko demee ci xolam, waaye daan dem bay giñ sax ci bëgg gi mu ko bëgg, di ko seedeel boromam ci ne dafa bëgg yonente bi alayhi salaam, te mu leer ko ni boromam subhanahu wa taala xam na cofeel gi mu am ci yonente bi ni kenn amu ko ci, waaye dawul yem ci loola, daf daan jël bi lisaani ci làmmeñam di ko biralaat, nga xamante ne da koy waxaat ci biti, rawatina di ko jëlaat ci xalimam di ko wax. Kon muy lu am solo, ñu ngi sant ñëpp ñu doon teewlu. Incha allah dinañ ñëwaat ak yéen ci ñaareelu jotaay bi, noonu lañ koy toppee ak yéen rek comme niñ ko wax incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.